Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, ami et fidèle internet yi ñuy seetaan ci Dakar Plus ak xibaar yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, comme ni ñu leen koy defalee, di dalal ay ndaanaan, di seq ñu waxtaan bu ama am solo. Tey nañu ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Ouzin Mbaye, le bongo man du peuple, wala beneen, le président des bongo man. Wax nga dëgg, le président des bongo man. Mu ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci Fatou Woré, teewal ko ci bésam bi. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama xarit, di nuyu waa Dakar Plus yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal samay ñaari waajur fa ñu fii ñu jóge, fa ñu jëm, yal na leen gënal képp kuñ fa fekk, képp ku leen fa fekk. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanalee tarixe yëpp, Tidiane, Laayeen, Xaadar, képp kuy seen xalif généraux rek, yal na la fi Yàlla saxal te ànd ak wér. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di leen nuyu, di nuyu waa Dakar Plus yëpp. Man Ouzin Mbaye, le président de la République, dee ci boole de la République.
Le président de la République des bongoman.
De tout.
De toutes les bongoman du Sénégal. De tous les du monde entier.
Waaw.
Léegi daal nga yóbbu ko ci monde bi.
Waaw, monde du monde.
Lan moo tax nga yóbbu ko ci monde bi?
Parce que léegi ab monde bi fépp am bongo. Boo demee Amérique, bongo yaa nga fa, nga dem Espagne, bongo yaa nga fa. Te ñoom ñëpp fii la ñu soqee ko, juddoowuñu Amérique, juddoowuñu France. Aaru bongo moo leen yóbbu tey ñu nekk ay international. Moo tax ma ne le président de la République de tout le monde.
Alors nga ñëw tey fi nga xamante ne moom moo di ci bisu Fatou Woré bi, teewal si ko, sa diggante ak Fatou Woré.
Waaw, Fatou Woré sama jigéen la, sama xarit la, yàgg nañ. Ndax tuddee naa Ndeye Gueye doom. Keroog ba may tuddee Ndeye Gueye doom, Fatou Woré moo indi valise yi.
Ban bu Papa Djiné?
Ndeye Gueye bu Papa Djiné. Mais tey li ma fi indi, wax dëgg Yàlla, damaa toog démb ci guddi, Galas Bongo mi woo ma, na ma: "Ouzin Mbaye." Ma ne ko: "Ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Mu ne ma: "Fatou Woré de léegi la coupé ak man, nee na day xew suba, nee na na ma wax la ko nga ñëw." Ma ne ko: "Comme que sama nawle nga, du ma xaar sax appelam, yow li nga wax laay sukkandiku, ndax rëyu ma man." Boo ko waxoon beneen bongo man, mun na ne: "Ah waaye munu ma woo, na ma woo, yor na sama numéro." Mais ñi bekku teen ñooy loxosoo ay got. Ñun ñëpp benn lañu. Galas bu ko neexoon ñu ne ko wax ko Ouzin Mbaye, mu ne du ma ko wax. Acte boobu moo ma yëkkati. Bu soxoroon danaan moo du ma ko wax Ouzin Mbaye. Bi ma ko waxee nag, man ma am benn initiative ne ko: "Galas, jarul ngay indi groupe, may indi groupe, ngay taxaw fee, may taxaw fee, nañ boole lépp def ko benn groupe, ma jiital la." Tey damay jiital Galas, nekk ci ginnaaw Galas. Bu ne bu ma daagoo ba seet si ko, ma ne ko sama xel dal, ma xam ni yow tey maay aawu Galas daal ci xew.
Yaay aw Galas daal.
Waaw.
Kon daal tey jii ambiance bu tar mën nañ ko fee am.
Tey di nga gis loo musta gis, di nga dégg, ndax pami Pape Seck tamit ñi ngi fi. Alaaji Seck, ku ko xam xam ko ci làmb ji, mbokkum ndayu Pa Moussa ak Assane Seck. Ñooñu boo nee làmb, c'est une vieille tradition ludique, il est revenu au bout du jour. Muy ay géwël yoo xamante ne du ñu demantu. Alaaji Seck, askan bi mu bokk ñëpp, boo leen ne ñu ne ak ñoo dëggu, lu leen waaye defal lu duñ la ko waxal, loo leen def ñu wax la ko, ku jëw seen kanam ñu boole la, ku leen defal lu baax ñu wax ko. Moo tax man naw leen bi ma leen fi fekkee, jabaram ak yaayu Fatou Woré bokk ndey ak baay. Kon kii tey bés bi kenn ëppalewu ko ci. Alaaji Seck ak ba Pa Moussa ñëw nañu teew, def ay deux pièces jasneer yu mel ni mbata bi na nama sabi dan bataas. Waaw.
Alors kon li nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci Sénégal mooy que sisante ak boddi wante ci li nga xamante ne moom moo di seen milieu bi ngeen nekk, rawatina yéen bongo maay, tout le temps traag yi dañ koy dégg. Kon yéen ni ma leen gisee, yow ak Galas, nekk ko ci lu mel noonu.
Du wàllum aar rek, domaine boo dugg rek tey am na polémique ak concurrence. Concurrence mooy doxal dëkk. Jimbo fi nekkoon, aji numutu ñëw, poobar ñëw, tig masi ñëw, te lépp jimbo la, aromasi ñëw. Ay polémique la aar. Ñun ñëpp bu ñu kalaasantee sax ñooy gisee, ñooy nekk, ñooy toog. Sunu neex na waaye samaa ko dàq. Ñun ni ngi def tey ba jàll ba àddina yëpp nga fekk ma, ma toog, nga ràññee ma, na ma: "Ouzin Mbaye, lii ak lii damaa bëgg def ak yow émission." Lanu yéene xale yëpp ñu am ko, am benn carte d'identité, àddina xam leen. Ndax ñun tey xam nga lu ñuy jooy, gudd fan ak wér ak ay millions te mu jik ñu.
Waaye ja xëccootuñu siiw, ndax ñun suñu parti bi ñu nekk ñoo ko dox. Man ba may bongo télé amul. Benn télé moo fi nekkoon muy RTS. Te ba tey boo ma xoolee defoon ni 18 ans laa am. Xale yi nañ jël léegi, xale yi léegi yi nag dañuy bongo di suus ak di mandeek di voleek di tux yu bon yooyu. Moo tax xale boo ci gis da ngay defoon ne am na 100 at. Ruusa sa fii, bënn sa bakkan, aar jarul loolu. Man la président, dama fi nekk di wax lu baax, di ko wax ñëpp. Waaw, loolu laa gëm. Waaw, ak ay xeesal. Xoola Galas Bongo, la bongo man di peuple. Boo ko gisee naw ko. Xoola Baye Xaali, xoola Vienna, ah, xoola Fallou tama sama tamakat, xoola keneen ak keneen koo ci gis naw ko. Sentir ci ñoom góor Yàlla. Aar jarul ngay xeesal, ay rocci tuñ, ay bënn sa nopp, ay bëtt sa bakkan, ak wër di kaa di yàq deru nit ñi, di wax artiste bu ko ciy def doo passé Colobane. Ñun tey ji link bi gars yi di wër am nañ ko. Xam nga dañ ne toog muy dox jox na fi, waaye wax muy dox du fi mus a jeex. Ñun dañuy toog di wax muy dox, ndax dañuy gis lu dëng ñu defar ko, gis lu baax ñu wax ko. Nous sommes les héritiers de nos ancêtres, les associés de ceux qui vivent et la providence de ceux qui naîtront. Dama mën a tëgg sabar, mën a fecc, mën a simb. Bu ma la téyelee cóol nga kontaan. Man aar lu ma ci am dama ko mérité. Sens la nag. C'est une vieille tradition ludique. Il est revenu au bout du jour. Aline Mbaye Nder way na fi, wayu fi lu ne. Da ngeen ba na da ngeen maa wóolu, gaay na ko waaw, mu ne man ma wóolu Yàlla. Ana mu jóge na fi, keneen a ñëw. Te ba tey mi ngi way di am wërsëgam. Te ba tey mi ngi way di dem fu ne ci àddina. Tey ji réew mi koo wax ñu ne Wally Ballago Seck, ëllëg dañ naan Ala Seck. Mu neex leen mu naqadi leen, àdduna noonu la. Tëkku jàmbaar faj ki repp xañ ki nar a am loo ci jéem Yàlla ngay bëreel.
Mais Ouzin, dañuy dikkaat ci li nga xamante ne moom moo di bënn bakkan yi, xeesal yeeg yu demee noonu. Gis nañu seen benn naataango boo xamante ne peut-être que nekkatu Sénégal moment bi, muy ki nga xamante ne moom moo di Papisu VIP. Ñuy Sénégal yi di ko joxoñ baaraamu tuuma le fait que muy bënn bakkanam yu mel noonu. Naka nga gisee yu mel noonu? Est-ce que loolu tamit nekkul di yàq li nga xamante ne moom moo di seen
Yal na ma Yàlla baala. Ñaar dama ne woon du ma wax ci ñoom. Ki nga wax léegi, waxal turam, man du ma wax.
Papisu, Papisu.
Ak keneen ki.
Kan la?
Keneen ki.
Ba Papisu ak kan? Keneen ki xaw ma ko de.
Keneen ki, ñoom ñaar ñëpp du ma wax ci ñoom lu ñu def seen bopp. Man ku ma
Kan la, kan nga wax? Babacar Bongo wala?
Du ma leen ma ne ku ma nawloowul man nawloowu ma la.
Su ma la déggee da nga bëgg ni
Parce que ñoom dañuy toog ay émission. Tey laa lay nettali lu garaaw, benn anecdote. Ñun bu njëkk ba bi ñuy tëgg sabar, tànn béer bu amee, tànn béer bu amee, may nu tuuti, dañuy def émission, dinañ ko yóbbu. Maa la yuuxu, damay def émission, may ma. Yaa may déglu. Bu njëkk sabar, tànn béer bu musaana am, ñun rakk yi, xale yi ñooy dem yenu sabar yi. Bu dee asalem la, bu dee tànn béer bi asalem la, ñun Grand Dakar lañ dëkk, dañuy yenu sabar yi ba asalem, jóge Grand Dakar. Nii dañ koy def, ñëw ci sabar gi teg ko ràñcañ kin ràñcañ. Mag yaa nga kër ga toog di ataaya, ñi war a tëgg di ataaya, ñun ñëpp tajala fa, ñu ne ràñcañ kin ràñcañ kin, fa lañ koy jàpp ba mag yi ñëw, nit yëpp toog, ñun ñu génn toog ci gannaaw sabar yi ba sabar gi tas, ñu yenuwaat sabar yi yóbbu. Tarbiwu naa ko ay ati ati at. Léegi xale yi dañuy fekk ku leen jiitu ci mbir mi, ñu naan waaye ñe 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 man laay may roi may fi teg kooku. Xajam sax bu taxawee ne dama ni bu gaynde gu mag yuuxoo, gaynde gu ndaw yuuxoo, nga xam ba xam ni bokkuñu sabin. Nañ bàyyi soxor. Gis nga ko soxor doo am dara. Man xam nga lu ma may lu ma am xool bu yaa. Man bu fi milliard doon ñëw tey jii, yéene naa ko samay nawle. Ku soxor tardé, ku nangu lu Yàlla dogal. Man damaa dem ba gëm ni man monde bi yëpp a ma bëgg. Man Ouzin Mbaye damay dox sax ay oto di arrêté di wàcc photo ak man yéegaat. Loolu Yàlla bu la ko mayee, barke Alxuraan.
Mais Ouzin, est-ce que du tamit
Ñii may àndal xam nañ li may wax bu baax, barke Alxuraan. Léeg-léeg ma romb nit gaare otoom daw ak tànkam, wuy yow sama doom yi dañ laa bëgg. Loolu du sant Yàlla? Ah, loolu sant Yàlla la. Ñoom nañ fexe ba am li ñu am. Ñun du alal, mbir mi du alal. Bu néewee jeex, bu baree jeex. Affaire yi du alal bi, mais sa lii na rafet.
Dëggal aar ba jóge fi, buñ la jiiñ góor jigéen, buñ la jiiñ sulaar, buñ la jiiñ ñaari borom tur yi, buñ la jiiñ sàcc, buñ la jiiñ agresseur. Bu fekkoon da nga doon def association malfaiteur avec crime, na nga xam ni juge bi day tëj perpète 20 ans, 10 ans ba 40 ans. Moytul ma kër Jaaji Njaay. Boo xamul kër Jaaji Njaay, 100 mètres carrés lañ koy wax. Buñ la tëjee, fuñ la jëmee? Code pénal, camp pénal, jox la korwe Médina mbaa école police.
Alors mais Ouzin, ñu njëkkaat tuuti rek ci ki nga xamante ne moom moo di Papichou ak Babacar Bongo.
Bàyyil ma ñooñu.
Non, c'est que ñu bëri Ñu bëri dañu jàpp ni que
wax ci ñoom. Alxuraanu karim, boo doon wax bi bay peñee, du ma la wax ci ñooñu.
Ñu bëri dañu jàpp da ngeen am problème personnel.
Xamalu ma leen
Loolu laa bëgg nga leeral ko Sénégalais en fait.
Du ma wax ci kooku nga wax, du ma wax ci keneen ki nga wax, ñaar ñooñu. Keneen boo ma laajee ci Galas Bongo, ma tontu la. Nga laaj ma ci Ousmane Bongo, ma tontu la. Nga laaj ma ci Vienna Bongo, ma tontu la. Laaj ma ci Papa Bongo Tëngeej awa yaay, ma tontu la. Ak xale yi fi nekk yu ndaw yi, ma tontu la. Waaye ñaar ñooñu du ma la tontu.
Kon problème bi dëgg la wala?
Aw ma ñoom affaire, xaw ma xamalu ma leen dara. Ñooñu mënoo wax ba ma wax ci ñoom un du àdduna dootul neex ba ma taxaw ñu laaj ma ci ñooñu ma wax. Barke alxuraanu karim, barke Seydina Muhammad, ku ma nawloowul nawloowu ma la. Man ku ma nawloowul nawloowu ma la. Xuloowuñu, xeexuñu, waaye damay am ay tarak yu may dégg di ko gis. Loolu neexuma. Man ku ma ci tooñ, mun naa la dem ba kii la na la bi ñamax kot. Dama lay duma duma yu rëy, mun naa ko ci ñoom. Ñemewuñ ma, duñu wax ak man. Boo leen dëkkoon micro jamono ji, duñu wax ak man, waaw.
Ñu génn si loolu, dem ci li nga xamante ne moom moo di politique bi, parce que moment bii kat nag am nañu président bu bees. Gis nañu doxalin bi soppeeku na. Moment bi Sénégal, nit ñi ñu ngi waxee fu nekk. Naka nga gisee nguur gu bees gi nga xamante ne am na fi?
Man maay géwalu Jomaay.
Ah bon?
Man Ouzin Mbaye, maay Ouzin Mbaye bu Jomaay. Toog naa télé yëpp wax ko. Man maay
Kañ nga ko dala wax? Bi mu toogee wala avant?
Avant muy toog, kenn xamu ko woon. Lu tax muus gàtt ngeen ko gudd? Yow laa koy laaj.
Tax muus gàtt geen ba gudd?
Waaw, Alaaji Sekk, lu tax muus gàtt ngeen ko gudd?
Man moom je sais pas, xaw ma loolu.
Yàlla. Picc bi lu muy naaw? Yàlla. Ku fi teg Jomaay? Yàlla. Kenn xamu ne woon, ñëpp dañ doon wax Sonko, Sonko, Jomaay ñëw indi surprise. Ñun ñëpp dañ fi nekk rek di bi mu neexee ngeen ñëw. Ñoom ñëpp foog ñu ne woon Jomaay ay nekk président. Kon maay géwalu Jomaay. Kenn ëppale wu ma ci Sénégal. Je suis né en Sénégal. Petit garçon qui te rends à l'école, cueillant les fleurs et battant les buisseaux. Le temps que l'on perd est du voix qu'on se vole. Petit garçon, songe à la parole belle. Sans de bon gré, pas de bonne moisson. Cet alphabet sur lequel tu sommeilles, ces crayons noirs qui te semblent au Dieu, c'est la clé d'or du pays des merveilles. Petit garçon, l'homme doit se défendre. Il est des loups ailleurs que dans les bois. Xanaa xamoo Dakar Plus dañ maa war a fay. Ku ne woo na ma, ma bañ na du ma def émission. Jeex na, jërë galas.
Tey na ñu jàkkaarloo waat ak koo xamante ni Sénégalais yi ñoo ko bëgg, non seulement ci li nga xamante ne mi ngi koy yëngu, waaye tamit bëgg ko ci ba tuddee ko li nga xamante ni moo di le bongo man du peuple, muy Galas. Galas, nuyu naa la, bàyyi na mbokk internet.
Sama xarit, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di nuyu site bi nga xamante ni tubaarkalla macha Allah, bokk na ci site yi Sénégalais yi gën a seetaan, ndax nee naa la bokk na ci site yi nga xamante ni tubaarkalla réew mi dañ leen bàyyi xel. Ndax li tax réew mi di leen bàyyi xel mooy lépp lu ñu la génne rek, information bu wóor la, information bu baax la, te nag qualité la. Loolu tax ma ni maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne bokk ngeen ci site yi Sénégal yi gën a bàyyi xel, parce que liggéey bi rek nii la. Site yi bari nañu, mais fexe ngeen ba marqué seen empreinte ci réew mi. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla Yàlla barkeel liggéey bi, affaire yi gën a jëm ci kaw ci kanam. Di nuyu nag ñëpp, di nuyu waa ñaari tali bi ma dëkk, benn tali Grand Dakar, xam nga, di ñaanal sumay ñaari waajur fañ tëdd, Yàlla leen suñu borom yërëm, xaar leen ci àjjana yi gën a kawe, barke Sëriñ Fall. Di nuyu képp ko bëgg Galas Bongo rek, maa ngi lay nuyu.
Alors Galas, nga ñëw tey fi nga xamante ne moom moo di HLM, seet si Fatou Waré. Non seulement nga ñëw ci xew, waaye tamit nga taxaw taxawaayu frère sa digganteeg moom.
Waaw, Fatou Waré nag moom dafa nekk nit koo xam te ni vraiment wax dëgg fa Yàlla, sama rakk la, sama xarit la, ba pare bëgg ma trop, ba ma xam ne bëgg na ma, ndax sama sœur la, am jom, nangoo liggéey, gëm boppam, di jigéen nag bu mën góor, di taalibi Sëñ Fallou Mbàkke. Mu bëgg ma, nekk suma xarit, patron DJ Boubs Boubacar Diallo bëgg ma. Kon su amee bés ni ma Galas Bongo, ma ne ko naam, mënu ma, damaa bëgg nga indi bongo yeeg tama yi. Non seulement bu ci yem, képp kuy bongo man délégué naa la yow pour nga indil ma ko, yëgalal ma ko sama xew mi, indil ma ko ci bés bi.
Damaa jël lépp luy wàllu bongo ak tamay teg ko sa loxo, yow Galas Bongo, kon na nga ko yëgal bongo maan yi. Loola waral man tamit ma woo sama nawle bongo maan yi indi leen. Tey boo ñëwee gis nga bongo yaa ngi fi, tamay ñëpp a ngi fi, tabarkalla macha Allah. Loolu ma indi si bés bi.
Mais dañu gis ki nga xamante ni moom moo di Ouzin Mbaye la ñu fi gis. Ana yeneen bongo maan ay ñoom Babacar ak ñoom Ousmane ñu demee noonu, kenn gisu leen, da nga leen a wowut wala?
Waaw, xam nga Ouzin moom wax naa ko comme ni ma ko waxee ñeneen ñi, mais comme yow yëgale nga mën rek da nga koy wax, ku am jot ñëw, ku amul jot bu ñëwoo ñu xam ne peut-être da nga jàpp amoo jot ñëwoo, mais ñi ma ko war a wax ñëpp wax naa leen ko, noonu la demee quoi.
Yëgal nga leen ko ñoom ñëpp?
Waaw, ñi ma ko war a wax.
Woo nga ñoom Ousmane ak Babacar ñëpp?
Non, ni ma ko war a wax ñëpp wax naa leen ko.
Dafa am ñoo ko war a ak ñoo ko warul wax.
Non, maanaam bongo man yi nga xam te ne ñoom ñëpp xam naa leen, wax naa leen ko, mais ñi am jot ñëw ñëw nañ, ñi amul jot xëy na peut-être amuñ jot, loolu kese la demee.
Alors ci diggante ci biir loolu dañu gis parfois yéen bongo maan yi juboo dafay jafe seen diggante trop. Da ngeen di xiiroo di ŋaayoo, du ngeen maanaam doo leen juboo, doo leen waxante lu rafet entre yéen en tant que ñoo xam ne ay artistes ñëpp dañ leen di déglu. Est-ce que loolu tamit jàpp nga ni rafet na ak lu waral lu mel noonu?
Waaw, ñun bongo maan yëpp de jàpp naa ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi si li ma jàpp quoi, parce que dëgg la suñu métier la, duñ ko kafe, duñ ko foyee, duñ ko caaxaanee, yaa ngi dégg. Mais li am solo ba am solo mooy métier boo gis ñii dañuy nekk ci lii, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lii, xam nga. Mais man moom ñëpp laa sekkal jàmm, ñëpp laa amal am na jàmm. Tey ku ci mel ni Ouzin Mbaye sama xarit la, nit ku baax la, ndaanaan la, mën li muy def, ñàkk ki ñaan. Ku ci mel ni Vieux Niang tamit aussi nekk suma frère, nekk suma xarit, di ndaanaan, mën li muy def, ñàkk ki ñaan. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, xam ak ñeneen ak ñeneen, suñu rakk yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne xam nga tey, parce que man nekkul bongo ma nekk Sénégal yëpp laa xam, parce que bongo yi dafa bari macha Allah. Des fois code fii li ngay jot ci bongo maan yi, des fois nga jékki-jékki kenn woo la téléphone ñu la allo Galas, nga découragé, xam nga mu ne la dama neex, dama laa bëgg, dama bëgg a mel comme yow wala extra extra extra. Loolu da nga koy rafetlu quoi, xam nga. Di leen wax daal métier la, nan ko fonk, buñ ko fonkee suñu borom mën nañu cee gën a jàppale te mën nañ ko yóbbu fu sori sori ci kàttanu Yàlla.
D'accord, alors D'accord, alors ana ban relation nga am ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di comme ku ci mel ne VIP bi, comme moom noonu la tuddee boppam, muy Babacar ak ki nga xamante ni moom moo di VIP bi Papisu borom France.
buñ ci boole lu si bokk.
Léegi nag moom mi ngi France, bàyyi na Sénégal yi.
Ñoom ñëpp jàmm rek laa sekk ak ñoom. Ma leen di ñaanal ku ci nekk wàll wi nga nekk di ci yëngu, Yàlla na suñu borom defal ndam, may la ci ndam, may la ci ndam, barke Sëñ Fallou Mbacke. Jàmm rek lañ sekk, asalaam. Man xuloo ma kenn, xeexu ma kenn, sama liggéey laa focus, nekk si li ma nekk di góorgóorlu. Waaw, loolu kese la.
Alors lan ngay wax ci gouvernement bu bees bi?
Gouvernement bu bees bi nag di leen wax ni bongo maan yi danoo am solo ci réew mi, bongo maan yi danoo am solo trop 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 ci réew mi. Na leen gën a jàppale, gën leen a soutenir, te xam ni bongo maan yi dañoo am solo ci réew mi. Te nag élection yi, ah, ku ne gis na taxawaay bongo maan yi ci réew mi.
Ban taxawaay ngeen am ci élection yi?
Ah, gisoo ko?
Ah, man de gisuma ko, ban la?
Taxawaay bu rafet, liggéey suñu réew, wan nañoo bëgg suñu réew. Yow xanaa xamoon ne bongo maan yi danoo bokk Sénégal. Booy ngénte di nga am bongo, booy anniversaire bongo, macha Allah, booy céetal bongo. Xew moo gis bu amul bongo boobu xew day géey. Te ñun bongo maan, attention, yow mi xaw ma am nga jëkkër, xaw ma amagoo jëkkër, mais xam nga bu lay langal ñoo indi bongo yi yëngal. Ah, bu lay langal ñoo indi bongo yi, kon nga xam ne bongo maan dañoo am solo ci réew mi. Te Yàlla nañ la takk léegi, barke Sëñ Fallou Mbacke, nga wooñu ñu ñëw yëngal. Ndax yow tamit xam nga jigéen nga, am nga fulla, am nga fayda, am nga personnalité, kenn déglu si benn détail, yaa ngi si doxal sa liggéey. Kon focus, loolu kese la. Milieu bi boo si nekkee fulla ak fayda mooy tax nga egg fa nga jëm si kattanu Yàlla ak mbaaxam ak gëm-gëm, bañ a wane benn ñàkk fulla, bañ a wane benn ñàkk personnalité. Di la xamal ni daal bongo yi danoo bokk ci réew mi.
Dañoo bokk ci réew mi. Ci noonu laa lay bàyyee nga dem añi, ndax xam naa yaa ngi xool añ.
Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy xaali tama borom sàkkal séeri nogoy, sama tamakat bi nga xamante ne tubarfakalla macha Allah. Di nuyu ki nga xam ne yaa ngi dégg, parce que soo gisee ma wax loolu tey ku xam Galas Bongo xam nga xaali tama, parce que benn nit kese mënul dara.
Dafa am koo xam te ni nekkul sax sama tëggkat, presque jàppee ma ko tëggkat kese quoi, muy ki may tamal. Kooku mooy xaali tama borom sàkkal séeri nogay. Moom dama ko jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay, ndax lu ma dugg lu ne mi ngi ci. Suñu amee xaalis dañuy séddoo, bu ñu amul xaalis day dox dem, ma dox dem. Kon ànd noonu la, parce que chaque jour booy ànd ak da ngeen ànd àndu nawle. Moom ñëwuma teguma bët, xool lu ma am ak lu ma amul. Moom ñëwuma teguma bët, xoolu lu ma am ak lu ma amul. Bu nu tëggee ba pare, lu ma koy jox mu jël dugal si poosam dem jàpp ñàmburam. Yaa ngi dégg? Kon occasion yu mel ni su amee baax na ñu koy leeral di xam nga ñun lañuy ñun ñooy ne si kanam, ñun lañuy jiital, ñu ne si kanam. Mais am na solo tamit des fois ñi ne suñu ginnaaw di ñu jàppale ba affaire yi di mën a neex, ñu leen di bàyyi xel, di leen tudd quoi, di leen fësal. Mais du tàggat ni rek yow bongomaan bi ki taxaw si kanam di diriger rek ngay wax. Non, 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 ñi ne suñu ginnaaw da ci am solo. Kon maa ngi gërëm xaali tama, ndax li tax ma ko tudd ko, bu neexee man ak moom la, bu naqaree man ak moom la. Nee naa la teguma bët, xoolu lu ma am, xoolu lu ma amul, tubaarkàlla macha Allah. Kon yàlla ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg si aar moom tamit suñu borom defal ko ko. Man ak moom ñoo bokk ndeg baay, du sama tëggat tam rek yem si.
Merci beaucoup.
Jaajëfal naa leen, ok.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.